Defee ñu des ba léegi ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mu mel ni le procès en diffamation mu ngi jël beneen tournure, parce que ñu ngi ciy dégg ay tentative d'assassinat, d'empoisonnement. Xam nga ne keroog bi Ousmane Sonko demee wuyu ji tribunal ba ñib si waat, am na lu mu doon jàmbat ci yaramam, loo xam ne mu ngi koy yëg. Nee na ay vertige la, ñu waroon ko jëlee këram yóbbu ko ci benn structure de santé. Il avait choisi mu dem ci structure privée boobu di Suma Assistance. Bi mu fa demee, toog fa ba am 2-3 jours, def na déclaration, jàpp ne moom li mu daj ci yoon bi ak gazage bi nga xamante ne gaz yi nañ ko sotti ko benn substance boo xam ne jàpp nañ ne rek substance toxique la. Mu jàpp ne loolu yëpp nag, boo ko xoolee, tentative d'assassinat la ak tentative d'empoisonnement. Mu jàpp ne sax def nañ ay prélèvement ngir yóbbu yëre yi wala boog tache bi nekkoon ci yëre yooyu noonu bitim réew, saytu ko ba xam exactement yëf yooyu lan la doon, ndax lu danger la comme ni ñu koy njorteeg yu mel noonu. Alors situation bi, dénouement bi mu am ba fii ñu yegg si nii, ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci mën a am wala bu ñu ci mën a am mooy da ngay gis ni affaire Ousmane Sonko dafay xaw a mel ni li Olof yi di xaw a tuddee laalaake. Xam nga laalaake?
Ah bon?
Mooy loo xam ne daal bis boo ko laalee, du yem ca loola rek, day mujj law, am ay tànk ba sax perturber, disons, environnement am. Xam nga, bu ñu ko xoolee bu baax, yëfi Ousmane Sonko am na benn instant li ñuy tuddee sunu force de sécurité et de défense. Ndaxte comme ni ma la doon waxee léegi rek, njaboot gi yëpp benn la rek. Dafa fekk ni ñii dañoo farfee, ñii farfale. Li Souleymane Faye di wax, ku nekk fi sa bopp lal féete ak fi nga féete ak fi nga bëgg sa bopp lal féete, et c'est tout à fait normal, mais njaboot gi yëpp benn la. Léegi nga xool ni waa yëfi Ousmane Sonko yi am na ay jamono ba ñu ko yëkkatee, xaw na indi jiixi jaaxa ci biir gendarmerie. Ndax gendarmerie yi, xam nga, dañu am droit de vote ñoom tamit. Te ay Sénégalais nañ. Di am ay yëg-yëg. Naam, amuñu droit fësal ko, mais am nañu yëg-yëg yu ñuy yëg. Te kon boo ko xoolee, ñii mën nañoo yëge nii, ñii yëge nee. Kon donc ba ñu ko yëkkatee, mu indi ay jiixi jaaxa ci gendarmerie. Lu tax ma naan la Ousmane mën na am affaire yi ay laalaake la. Yow normalement, xam nga, fii chaque jour ñu topp fi nit, defal ko ay bagaasam, ñu continuer. Moom laal nga ko, force de sécurité, pratiquement gendarmerie d'abord. Mu rejaillir ba ci gendarmerie, indi fa ay jeexi jaaxa. Nga laal ko, mu dem rejaillir ba ci police, ba ci indi ci ay jeexi jaaxa. Ñu jógee ci force de sécurité de défense, ñu dem ci justice, magistrature. Nga laal ko, magistrat foofu tamit mu indi ay problème ci magistrature. Tey jii ci li nga ma wax ni, ñooñu waa docteur la, waa santé. Tey affaire Ousmane Sonko yi xaw na indi ay njeexital, ay division ci côté santé bi. Lu tax ma la koy wax mooy syndicat médecin yi, ñoom boo moytuwul dinañ leen dégg ci jamono yi. Syndicat aide soignant yi, maanaam ñiy faj, ci qui fait des actes médicaux, ñooñu tamit boo moytuwul di nga leen dégg. Fan yi yaa ngi dégg Saint-Louis comme Diourbel, ay jàngalekat yu ñu jàpp seeni ndongo ne ñoom du ñu delluwaat ci daara ji tant que bàyyiwuñu leen. Mu mel ni daal Ousmane Sonko mooy laalaake bi ma lay wax nii. Boo ko laalee rek, ca fa nga ko jëmale, coolo dootul yemati ci Ousmane, mais day mujj law ca fa nga ko jëmale yépp: magistrature, police, gendarmerie, léegi ñu ngi ci médecine, suba dinañ dem enseignant. Kon donc ma première jàngat bi mooy Ousmane moom, xam naa ne daal Yàlla am na lu mu ko may daal.
Deuxième bi lan la? Deuxième
Voilà, deuxième jàngat bi mooy il faut que ñu def ndànk ci affaire médecine bi. Ci man li ma ko yaakaare, bu ma juumulee, convocation bi ñu convoqué docteur Niang, pour man convocation la boo xam ni ba keroog éléments yi di leer, Jaay doole la ma xaw a.
Dogguma la sa siré, bëgg naa ñu ñëw foofu, mais dama bëgg ñu taxaw justement ci discours président Ousmane Sonko, comme ni ñu koy waxee ñoom, parce que laata mooy def déclaration également, coalition Yewwi Askan Bi def na déclaration, ñoom tamit dénoncer cette tentative d'assassinat. Ci scénario li nga seetaan ci ay images à la date du 16 mars, ak li nga jàpp ne gis nga ko, liñ ko sotti noonu, mu jàpp ne sotti nañ ko ay mbir ak gazage bi yu mel noonu, mu dem ba utiliser ay tentative d'assassinat, ay tentative d'empoisonnement, ndax ci sa gis-gis yoo fi toll na fa?
Waaw, man
procès en diffamation.
Waaw, xam naa le temps que ñuy def prélèvement bay analyser, danañu mën a xam li Ousmane di wax nan la fa tëddee. Mais fi ma ko bëggoon a gën a analyser mooy lu sabab, lu war a mën a sabab Ousmane point de presse bi mu def ak coalition bi ngay wax nii. Xam nga, soo ko xoolee, Benno Siggil, comment ça s'appelle ça?
Benno Bokk Yaakaar.
Non, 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 l'autre là.
Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Bi. Su ngeen ko xoolee bu baax, depuis déclaration bi, bëggoon nañoo amal point de presse. Ba tey jii sax dañ ko mujj
Tey waroon nañ amal déclaration à 15 heures, mujj ko reporter une deuxième fois.
Voilà, une deuxième fois. Bii sax defe naa mooy troisième fois bi ñuy reporter. Loolu dafa am benn ñàngat buñ ci mën a am. D'autant plus que bi report bi amee, ba journaliste yi, taskatu xibaar yi tàllalee seen micro, na Habib Sy waxee bokkut ak ni Khalifa Sall waxee. C'est-à-dire que ku ne da nga wax sa waxi bopp.
Loolu di tekki lan?
Peut-être il y a une crise interne majeure au niveau de Yewwi Askan Bi et que loolu peut-être bokk na li précipité sax Ousmane Sonko ci kaam bi, moom mu dox ci doxam bàyyi leen. Parce que boo xoolee, dafa mel ni comme si à l'analyse yaa ñaari facteur. Dafa am ñoo xam ni Ousmane nekk candidat moom, ñoom dañuy nekk retraite politique. Khalifa sax ci la bokk.
Ci biir opposition bi.
Waaw, Yewwi Askan boobu, waaw, très bien, voilà. Ñeneen ñi Ousmane jël dana xaw a compliqué trop ci ñoom. Ba tax na ba muy premier di deuxième bi, su ma doon wax waxi guney Yoof, comme man Yoof la ma dëkk, ah, ci penc mi noonu, mën naa wax ni Yewwi Askan Bi, Macky napp na leen ba pare. C'est-à-dire que mais ki mu mënta napp mooy Ousmane Sonko en fait. Napp na Yewwi Askan Bi, xuuxal na leen. Xam nga, boo xoolee fan yii yëpp ñu ngi def ay vagues d'arrestation. Peut-être que gars yi dem nañu ba tiit. Comprendre nga? Mag may am na gain. Mais nag ki ko xaw a jaaxal mooy laalaake bi ma lay wax nii, Macky. Comprendre nga? Ñoom ñëpp xëpp nañu, xob nañ. Peut-être que jàpp naa ne sax report yi, au-delà de crise interne bi, am na lu ñu ragal. Suba ñu am fi lu ñu fi wax rek, ñu def leen man.
Mais est-ce
Waaw, non, waaw, même ma ñëw léegi nag, loolu mooy indi ci affaire Ousmane bi. Pour man, jàpp naa ni déclaration bi Ousmane def, mooy point de presse bi mu def sur Facebook, hein, avec presque xaw ma 91 000 ngeen wax xaw ma de vues. Pour man, Ousmane dafa dàq ginaar waxaale soxlaam.
Soxla si mooy la?
En réalité, pour man, déterminant bi tax mu wax mooy interview bi président Macky Sall def ca France, parce que ci ne fa affaire yi demee nii, su président demee ba France ñeme faa wax la mu fay wax nii, kon donc su amul réplique, day mel ni kon président Macky Sall, ah, boulevard bi ubbeeku na. Dafa mel ni comme si Sonko da koo bëggoon wax ni xeex bi lu mu metti metti ak ñun loo ñu jekku-jekku, fa ñu taxawoon fa nañu taxaw. Léegi nag il faut que mu arrimer ko ak l'actualité bi taxaw du jour. Parce que soo ko dee xala xoolaat tuuti, xam nga président Macky Sall, lu jiitu muy doxantu ànd ak soxna Marième Faye Sall, nan gaare seen oto, naan seen koko, xam naa ndoxum koko ba neex na. Ca ndoxum koko ba rek ca la enchaîné, daal di répondre, def interview ba wax ca lam cee wax. Xam nga, danaa lay wax ni président Macky Sall day am ay petites victoires. Daanaka depuis 2021, ah, tere na Sonko mu bokk ci législative yi. Nekkul député. Ba léegi ñoom Karim Wade seen amnistie bi ñuy wax, réglé gu ko. Procès bi À chaque fois Sonko ne nii fii laay jaar, mu ne ko fee ngay jaar, muy amee affaire. Donc daf ma xaw a nduru ni président Macky Sall, petite victoire yooyu daa dem ba benn instant mu xamb ko. Bi événement yi xewee, xam nga ñëpp dañu ragaloon. Mais daanaka boo xoolee événement yi dafa jóg rek, après daanu. Xam naa peut-être mu ànd ak soxna si pour mën a xool situation dëkk bi, perturbation bi, mu xam ni bon, certes il y a des manifestations, mais il y a pas de quoi fouetter un chat. Xam naa sax ci la sawaay jàdd naan ndoxum koko, affaire yi neex, mu dem defi interview. Kon donc ci trajectoire boobu da ngay gis ni président Macky Sall am na benn confiance, comme ni ñu koy waxee.
Ci balade bi ñu doon effectué.
Très bien, c'est-à-dire que depuis mu fa demee, jàppoon nañ ni, xam nga, mën nga jàpp ni Ousmane Sonko, ca la fa xewoon 2021, da nga ko jàpp, dëkk bi tàkk. Boobu ba léegi yaa ngi koy jàpp di ko param parampe, léeg-léeg nga sotti ko benn affaire, nit ñi naan poson la, du poson, dëkk bi tàkkul. Comprendre nga? Te comme dëkk bi tàkkul, kon donc am na benn genre mainmise bu ma am ci dëkk bi. Kon tamit coow li day bari rek, c'est Ousmane Sonko laa jàpp, dëkk bi tàkkul. Su ma maîtriser naa leen. Donc su ma xëyee ba sama damay def troisième mandat tamit dara. Bu dëkk bi naree tàkk, ni ma neutraliser Ousmane, neutraliser gars yi lay neutraliser. Donc mën na am intuition ba nga xam ni maintenant lii du ma ko tëb rek jàllax ko ci cin li, non, day yàq kii bi. Il faut ma koy dugal par dose hémorragique, je mets le doute cartésien, xam nga, mettre le logique, et cetera, et cetera. Mais foofu laa bëgg a daanele, jox la Kaddu gi.
Rapidement. Oui.
C'est que président Macky Sall dafa am ñaari, peut-être benn affaire boo xam ni dama koy faral di wax, mais j'ai comme l'impression intégré wu ko bu baax.
Mooy la?
Mooy liy xew ci dëkk bi jéggi na moom jafe-jafe bu mu am wala guerre bu mu nekk ci digganteem ak Ousmane Sonko. Ñoom ñaar dañu nekk ci guerre, loolu benn affaire la. Mais dafa am beneen affaire boo xam ni président ba léegi bàyyiwu ci xel, te fan yii yëpp maa ngi koy junj.
Mooy?
Mais mën na am bàyyiwu ci xel. Mooy dafa am ak moom problème personnel ak Ousmane Sonko, ki ñuy tuddee Ousmane Sonko. Loolu moom seen langum politique la. Mu am beneen problème ak peuple sénégalais boo xam ne moom mesuré gul problème ak nature problème bi mu am ak peuple sénégalais bi, ce que j'appelle le mouvement révolutionnaire. Peuple sénégalais bi, problème bi mu am ak président Macky Sall, daf ko bëgg a wax ne troisième mandat moom du mën a am ci biim réew. Benn. Deuxième bi, moom ñaari problème la am ak président Macky Sall. Bu njëkk bi daf ko ni troisième mandat moom, c'est que mayuñu ko Ablaye Wade, desuñu la ko mën a may. Ñaareel bi, ñu ne ko du yow yaay tànn ñiy dem élection, comme na nga ko defee woon 2019. Bu fekkoon defoon nga ko, ñu bàyyi mu sedd. Bii nag moom àgg nañu kaakoo ji. Léegi ñaari yooyu, amoon analyse. Président Macky Sall bàyyi da cee xaw a gumba, xippi bëtam nag ci Ousmane ba faf nag erreur moom, erreur bi li koy nar a dal. Su fekkee safaan ba la, dootul sax jógeeti ci Ousmane. Ca fa mu fattu bët foofu lay jógee.
En tout cas Mbirum troisième.
mooy mouvement révolutionnaire.